Jërë ngeen jëf mbokk internet sanslimitesn.com, di amaat mbégte rek di leen dalal ci Sans Limite ak suñu plateforme digitale yëpp. Mu mel ni tey nag dañoo solaat suñu dàll dem fi nga xamante ne moom mooy Waagu Ñaay, daal di rek nemmeekuwaat famille Pouye bi nga xamante ne nii ci diirug 5 weer wala sax lu ko ëpp génne nañu leen seeni kër, mu tombé woon ak mbas mi coronavirus nekk fi. Ba tax na nag li nga xamante ne moom mooy koor gi, korité ba sax tabaski passé wuñ ko fi nga xamante ne moom moo di seeni kër. Contentieux bi nag mi ngi opposé ki nga xamante ne ni moom mooy Ndiaga Niang ak famille Pouye bile ci Waagu Ñaay. Ñu dem nag ba dégg ne ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga Niang envoyé na fi ay sëriñ ngir ñu indi fi ay xarfa xuufa. Ñu taxaw ak nag ki nga xamante ne ni moom mooy Mor Pouye, nekk membre famille Pouye, ngir waxtaan ak moom ci situation bi tey fan la toll. Mor, ñu ngi lay jaajëfal ci confiance bi nga xamante ne moom ngay renouveler Sans Limite.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal Mariama, di la nuyu, di nuyu waa Sans Limites.
Jërëjëf Serigne Mor. Mu mel ni rek dañuy ñëwaat ci problème bi nga xamante ni moom ngeen amoon, te ba jamono jii nii sax xëy na mën nañ jàpp ne am na lu ci des parce que saafaraagul. Ñu yëg ne tamit gaaw bi ñu génn, maanaam samedi, ki nga xamante ne moom ngeen seqal problème bi di Ndiaga Niang dafay envoyé woon ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay sëriñ ngir ñu fi indi fi déjà li nga xamante ne moom mooy ay xarfa xuufa. Ñu bëggoon a xam mbir mi déjà fan la la fekkoon.
Waaw, li nga wax, comme li ma question bu ma posé, loolu samedi la woon, mu doon ci gaaw bi passé ay booru midi. Ma jóge woon fii doon waxtaan ak sama grand frère. Après ma ne ko maa ngi dem kër ga te dellu siwaat, mooy kër gi ma nekk. Léegi mu naan na ma eggee gaaree gu ma sax, mu daan ma ne daw si gaaw, am na lu xew. Si laa daw si daal di ñëw. Ba ma ñëwee, ma fekk fii police mu taxaw, du ay policiers sax, mais benn wala ñaar la ñuy doon daal. Ba ma leen fekkee fi ñu taxaw, ma posé leen question bi, ñu tontu ma poliment, ma nuyu leen poliment, ñu tontu ma poliment. Après ñu xamal ma ne que waa ji moom moo ne dafa ñëw pour changer ay serrure yoo xamante ne mooy kër gi. Te kër gi boo seetee, c'était scellé. Boo xoolee mi ngi nii, c'était scellé, mais dañ ko dajj actuellement nii. Waa ji nga xamante ne mooy menuiserie métallique bi moo ko dajj ne parce que daf ci def serrure. Ma ne ko yow, kër gu ñu scellé, naka lañ koy mën a defee serrure? Mu ne ma non, borom kër gi moo ko wax parce que moom këram la. Nee na da koy scellé pour mesure de sécurité. Ma ne ko mesure de sécurité, moom où est-ce qu'il est, anamu? Ñu ne non, moom ñëw, dafa yónnee. Ma xool, tourné, gestu, gis ay pa fil, ay pëlu firdo yu toog. Ba ma gisee pëlu firdo yu toog, ma ne mais ñii ñu ay soudeur métallique, ñu yore seen i këll, seen i calebasse ak seen i njaq ak seen i affaire ak seen i sac. Ils étaient au nombre de trois avec un vieux bi nga xam ne mi ngi soloon yére bu vert la xam nga bleu, di wax ak waa ji téléphone, te waa ji ñemewul egsi ba tey ñëw fi taxaw tànkam. Yow yaa moom, da ngay changer serrure, taxawal nga ne lii laa bëgg sama kër, lii laa bëgg sama kër. Kon looy làqatu di daw kon nekkoo ci dëgg. Dëgg fu mu jubee rek nit xam nañ ko. Moom li tax muy daw, ñemewul affronter famille Pouye ba léegi, xam na li tax ñemew ko, parce que ba xam na ne bu taxawee suñu bakkan rot wala bakkanam rot, parce que xam na ne nekkul ci dëgg. Nit ki boo nekkee ci dëgg, comme man su ma nekkul ci dëgg, du ma sax feeñ, damay daw làqatu, du ma wax, damay noppi. Mais ñàkk bañ a nekk ci dëgg boobu nag moo tax mu làqatu. Moom man sama dëgg laa ne, te sama dëgg laa ne ba keroog ba may sangoo suuf. Nga lii justice jox na ko, duñ ci débat. Mais am na loo xamante ne ci jëm boppam nit ki fu may dellu si rek mooy condamnation, condamné bu ñu condamné pas bi pénalement. Nit ki bu ñu la condamné pénalement, dóor ci dañ lay tëj. Ñu xam loi, bu ñu la condamné pénalement, dóor ci dañ lay tëj. Mais condamné boo xam ne dañ la condamné pénalement, tëjuñu la, ba pare ne man mii li ma jënd baax na, waaye kii li mu jaay baaxul, loolu du ma si discuter. Loolu wàññum justice la, moom moo ko tëral noonu, jox ko yoon bi. Mais waa ji nga lu mu tëral ne dafa am papier administratif boo xamante ne moo ko may moom papaam, moom tool boobu ñuy wax ba tool bi indi lii muy nangu kër Mamadou Seck Pouye bii ñu koy wax Abdou Karim Pouye, muy la famille Pouye à Waagu Ñaay, village numéro 218. Papier administratif boobu na ko génne bu wane ni papa moom moomoon foofu. Te dégg naa depuis 1964, judduwuma, dañu ne lépp luy papier administratif, gouverneur bu ko signé baaxatul. Te ñun papier boobu mook jabaram buñ koy am, mook jabaram ñoo tolloo. Jabaram bi mi ngi judd 1947, te papier boobu ñu ngi ko am 1947. Gis nga lii ma yore, mi ngi nii, livre foncier la, livre foncier la. Livre foncier bi, ku ñuy wax Guy Gueye Pouye, doomam bu ñuy wax Mor Gueye Pouye mooy sama magu pap am, ak ku ñuy wax Giran, ñoom ñaar ci jëm boppam seen tur a ci nekk. Te wàllu terrain boobu ci la bokk. Kon ñun ñu liñ wax daf ñu leer. Dinaa ko wax dara. Gis nga Suñu coow du si bari. Dëkk boobu léegi ñu ngi ne pat. L'essentiel, bind nañ président de la République, bind nañu monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye, bind nañu monsieur le ministre de la Justice, bind nañu préfecture, bind nañu médiateur. Ñu ngi ne tekk di ko déglu parce que dañu bëgg réouverture du dossier, ñu dem Cour suprême, ñu tijjiwaat ko, ñu xoolaat, saytuwaat mbir mi. Moom mu indi ay argument am yu dëgër, ñu indi suñuy argument, ñu xool. Moom, ce qu'il a fait, il a fait du faux. Ñun xam nañu loolu ba jusqu'à l'épreuve du contraire. Justice jox na ko lii, mais fii moom du fi dëkk. Bu fi dëkkee wala mu am ku fi dëkk naan dafay dëkk, suñu bakkan lañ koy jox. Te ku fi taxaw naan dañ ma jaay kër gi, dinañ la taal. Ñun ñoo wax loolu parce que trop c'est trop. Egg nañ si mur bi nag, parce que boobu ba léegi dañuy toog dal, ànd ak patience, parce que du ma wax rek du ñu jalgati, du ñu tooñ, mais ku ñu tooñ sës nañu nag. Def na premier acte, indi ay charlatan pour ñu bëgg tëj suñu gémmiñ. Mun a tëj gémmiñ yi ñëpp bu ko neexee de, mais am na ñoo xam ne mënu leen laal. Man bu ko neexee mu laal ma, mais am na ñoo xam ne ci kër gi mënu leen laal.
Foofu laa bëggaatee ñëw ak yow sax. Mu mel ni indi na fi li nga xamante ne moom mooy ay charlatan wala sax ay féticheur ni ki gaaw bu ñu génn. Ci li nga jàpp, lan moo sabab mu jël ndogal loolu?
Parce que man, si lu ma jàpp, lu mu sabab mu jël ndogal loolu mooy lan? Pour jël ay dugal leen ci biir fii kër gi, dootuñu si waxati. Loolu la bëgg, waaye mënut a ne.
Maanaam tëj gémminu nit ñi ba kenn dootu ci wax.
Tëj gémmiñu nit ñi ba kenn dootu ci waxati, kenn dootu ko xalaati. Mais loolu bu ko waxee, day wax lu ko neex. Loolu moom kay jaru ngay tëj gémmiñu nit ñi, jëwal ne maa moom, mais nekkul ci dëgg. Boo nekk ci dëgg doo làqatu. Te mosoo dis depuis discours ba mu amee ba léegi, depuis bu ñuy confronté wu ak moom ba léegi, benn héritier Moustapha Niang taxawul wax ci réseaux sociaux yi. Xanaa ñoom dañuy làqatu lu xew? Nañu wax nit ñi lu xew, wala ñoom nekkuñ ci dëgg. Boo nekk ci dëgg da ngay génn taxaw ne fang. Man de su ma nekkul ci dëgg, saa waay, xam nga damay làqatu, mais su ma nekk ci dëgg damay génn taxaw. Moom ci jëm boppam, kër gi ba ñoom ñu nag moom ba biir bàmmeel, duñ ko bàyyi ba biir bàmmeel, ba keroog Yàlla duñu àtte ak ñoom. Te derrière Biscuiterie yi, ma xam la ñëpp nga xëppi seen bët di ko xool, ñëpp nga tijji seen bët di ko xool. Mais ku fi njëkk taxaw naan acquérant nga wala yow nañu jaay kër gi bi ba nga xam ne sa xaalis sànni nga ko, parce que fii ku dul famille Pouye kenn du fi dëkk.
Yaakaar naa ni leeral yi am na solo. Ñu gis ne ay jëmi jamono amoon na autorité yu ci mel ni Maître Djibril War, ñoo xamante ne ni dugal lañ leen seen loxo ci wàll wi ngir xool naka lañ leen di mën a dimbalee. Ndax am na ñeneen ay autorités yoo xamante ne nii xëy na ñu ñëw nañ ci yéen, daal di leen rek proposé ne dañ leen di jàppale ci wàllu woowu?
Waaw, ku ci mel ni Maître Djibril War, lu mu wax rek ci keroog si réseaux sociaux rek dafa jeexal coow li. Li tax ma ne dafa jeexal coow li, yow moom moo maanaam trouvé nañu luy wane ni que yow la nga doon xëccoo muy terrain ba nga doon xëccoo, sa baay moom ko, sa maam moom ko, te ñun bokkuñu ak moom dara. Gëj nañu bokk moom ca maam Adama Kaw pour gars yi comprendre loolu ne waa ji bokkuñu ak moom dara. Ñang la sant bi sant Puy, bokkuñu ak maam moom, maam bokkuñu ak moom dara. Lu mu doon xëccoo, ton Djibril War génn na ay dossier ba wane ko, kooku rek dafa doy esama ak leneen. Léegi nag ñun réouverture du dossier la ñuy waxaat encore, nañ ko tijji, ñu sarax ñu ngir Yàlla, ñu tijji ko, ñu saytuwaat mbir moom. Man li ma koy wax leen rek laa ko am lu ma koy wax: na taxaw affronté ñu, na taxaw affronté. Di gis nga mbir mi dinañ ko topp ba ci ay sëtaati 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 bu ko jaree, ñun dañ koy def. Kon comme moom la jaral muy xëccoo loo xam ne moom ko estamaak ñi nga xam ne ñun suñu bàyyee moom, à l'âge de 25 ans la jënd këram gi, mu lew ko, ñàkk ko à la propre sueur de son front, ñëw dugal ci njabootam. Tas na njaboot bi de, waaye tasul xol yi, parce que xol yi toujours ñu ngi boole, ñun ngi ànd suñu di ànd nekk benn. Xam nga ñun nag on l'attend de pied ferme. Waa waagu ñaay, waa Biscuiterie yi, waxuma la waagu ñaay mais boo seetee diaspora bi ñëpp may woo ba léegi, ñu may woo seede Yàlla na man fu mbir mi toll ak fu mbir mi toll, fu mbir mi toll mooy lan? Moomul lu mu ŋànk na ko yàbbi. Xam nga lu mu war a xalaat? Man lenn rek laa ko yërëmee: tëraayu bàmmeel. Tëraayu bàmmeel laa ko yërëmee, yërëm man sama bopp sama tëraayu bàmmeel man tamit. Parce que li tax loo xam ne moom ko yaa ngi koy xëccu, bu keroogee buñ la gasee bu suul la, ne la ñeew yeew la ba nga ne ngodd, ñu dugal la ci biir bàmmeel. Ah, mën na la inna maa rabbuka, ana li nga rabboon, kuy sa borom? Di nga ko ne rabb kër laa defoon, kër Abdou Karim Pouy. Ñee la delloo ko, nga ne nan la ko delloo. Bu boobaa foofu la war a xalaat mook jabaram kii. Xoolal, parce que am na ñoo xamante ne si jëm boppam Yàlla dafa ko kasre seeni xol, da ko tëj. Bu ñu gisoon dëgg tamit dañu naan du dëgg. Fan lañ koy xamee? Bu ñu leen ne dajj si biir bàmmeel, dugal leen ba wan leen ginnaaw, foofu la ñuy rëccoo lu baree bare bare. Te foofu laa ko yërëmee. Kii bu taxawoon sax ne ñu ñun baal la ñu àq, delloo ñu suñu alal, man damaa par personne dama ko naan baal naa la, mais ña ca des duñ ko baal. Te buñ ko baalulee mooy man baalu ma ko rek.
Dëgg la sax, ëllëg du añ te du reer, waaye lu mat a sedd la. Waaye mu mel ni rek bañ leen génnee ci kër geeg léegi, wax naa ko sànq, mat na lu tolloog 5 weer. Mais tey jii nii, sa famille exactement, ñoom lan mooy, naka la ñuy dundee jamono ji ak lan mooy moral bi?
Koy dund jamono ji, jamono joo xamante ne dund gu metti la, parce que dimanche wala samedi boo yaa ngi nii, ñi ngi nii, kenn ngi nii taxaw fii la ñuy fowee suñu wàccee école, parce que nekk en classe d'examen. Fii la ñuy fowee, fii la ñuy fubale, fii la ñu tàmm fubale ñoom ñëpp, mooy xale yu ndaw yi. Ñu koy dund dund gu metti. Mère bi nekk fi, mère bi elle est âgée presque de 79 ans wala 78 ans su ma juumul, nekk fi, mi ngi Kër Massar, feebar, doomam feebar muy Michel, mi ngi fa la ñu tëdd, ñu ngi fa la ñu tëdd sama kër papa nekk fële. Man nekk ma fi, maa ngi dëkk Grand Dakar. Sama beneen nekkatu beneen dëkk, sama beneen sœur dëkkatu fi, mi ngi dëkk Yoof, keneen ki mi ngi dëkk fe. Famille bi dafa tas, maanaam Tabaski, Korité ñoo doon worandoo di worendoo, kër gi neexoon, ñu doon kaf di ree. Tabaski même chose, doo xamee xaru kii, doo xamee xaru kële. Mais moom def na loolu, amaana mi ngi suñu kaw, waaye Yàllaa ngi ci kawam. Ñu koy dund dund goo xamante ne ngëm Yàlla la nag, ngëm Yàlla la, waaye Yàlla teg ko doomu aadama, doomu aadama moo ko teg doomu aadama, waaye Yàlla moom moo koy teggi, moo koy teggi ci lu sedd guy. Moom bu yaakaaree ay féticheur ak ay charlatan, ñun Yàlla suñu borom la ñu yaakaar, parce que moom foofu la basé wu ay mbiram, foofu la basé wu ay mbiram, ay féticheur ak charlatan. Muy féticheur, muy courtier, muy ku mu munti doon taxaw fii, sa bakkan a ngi si xotti gerte. Loolu moom dañ leen koy wax parce que sës nañu, sës nañu te du dellu ginnaaw amul. Xam nga la laay daw rek, parce que toujours booy dañuy bëgg a fipp ma téye ne def leen ndànk, du noonu, nii ak nii ak nii la. La xewoon Denver laay bañ ngir Yàlla mu xew fii. Nañ ko arrêté, arrêté mbir mi, saytu mbir mi, delloo ñu suñu alal, parce que ñun on va pas se laisser faire, du ñu bàyyi. Xam nga lu ñuy wax ala accu, ah, foofu lañ toll, du ñu bàyyi. Muy mag di ndaw di góor di jigéen, ñëpp taxaw nañ nag pour xaar. Nu mu defoon pour génne ñu yomboon na trop, parce que dafa am la ko waral te xamuñu ko, mais xippi nañ suñu bët, gis nañu. Léegi nag na ñëw dëkk, wala na jaay, wala na ñëw day tabax, wala na ñëw day daaneel. Bu boobaa ay néeway tëdd. Te balaa ñuy egsi foofu nag, nañu saytu mbir mi, xool ko. Loolu président laa koy ñaan ak ministre am, parce que man daal, man jàmm moo ma gën a lépp, jàmm moo ma gën a lépp. Te ñu ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, saxal fi jàmm. Te moom coow lu mu bëgg a xëccu, Yàlla na coow lu këpp ci moom, Yàlla na coow lu këpp ci moom, parce que ñun taluñu coow, man taluma coow, parce que ñun tal nañu leneen, muy ndal adduna bu jaxasoo bii, adduna bu jaxasoo bii, ku ne tal nga leneen. Na xalaat tëraay bàmmeelam, man loolu laa koy wax. 3 fanu bàmmeel, benn guddi bàmmeel, na ko xalaat mook soxnaam, moo gën ci moom. Parce que li tax man damay xalaat sama bopp, keneen di xalaat boppam, na xalaat loolu, lu mu ngànk moom ko na ko bàyyi, loolu laa koy wax. Jërëjëf, maa ngi leen di ziar te di leen baalu àq te di leen baal àq. Su ma waxee lu ëpp, ngeen jéggal ma, ñi may déglu ngeen jéggal ma. Su fekkee jub nañ, ñu xam ne Yàlla suñu borom la. Ma ñaan Yàlla nag, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñu ñëpp, te nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak xalif généraux yi ak mbokk chrétiens yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu diaspora bi. Te di wax encore une fois, mbas mi Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Ñun jeunes yi nañ ci jàpp di protéger wu, di def barrières yi ngir Yàlla ak yonent bi. Jërëjëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.